بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني وأخواتي، أحييكن بأحسن تحية وأقول لكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإن صديقتنا Mame Diarra Niang هي التي تقوم بإلقاء محاضرتنا، فموضوعها تدور حول الدماء الطبيعية للمرأة المسلمة. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, yéen mbokk jigéen ñi, suñu xarit yu baax yi, di rafetlu bu baax baax seen teewaay bi ngeen di teew. Ñu ngi leen di présenté soxna Mame Diarra Niang mi nga xam ne moo ñu fas yéene waxtaanal waxtaanu tey bi nga xam ne tomb bi mu ngi wax ci ad-dimaa'u at-tabi'iyya lil mar'a al muslim, mooy deret yi nga xam ne dina génnee ci jigéenu jullit. Kañ lay ñëw ak nan lay ñëwee, ak su ñëwee nan ngay def ak nan ngay war a jaamoo sa borom. Loolu yëpp yaakaar naa dina ci leer ba mu leer nañ. Aywa, bismillah, soxna Mame Diarra.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu dellu si waat sant borom bi subhanahu wa taala, ndax suñu jotaayu démb yëgoon nañu ne am nañu beneen boo xam ne moom moo ci topp. Yàlla mi jàppandal may ñu ba ñu mën a toog si waat fi tey. Ñu koy ñaan moom borom subhanahu wa taala mu fecc suñu làmmiñ, leeral suñuy kàddu, waaye mu def ci ñuy dégg ñu mën ko taataan ci xel mu leer ba mën ko dégg jëfe ko. Dafa mel ni suñu jotaayu démb jotoon nañu tàmbali waxtaan ci lu aju ci ad-dimaa tabiiya, jëloon al-hayd, muy règle, wa nifaas, deret wasin. Mu mel ni foofu ñu taxawoon wane woon na ne liggéey bi des na ci lu ñu war a yeggali. Di seenu tamit incha allah suñu noppee seen taaliqaat yoo xam ne dina gën a mottali li ci des. Dañu wax ni jigéen ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ci xereñam la defee moom Yàlla mu am lu koy gane si moom jigéen jooju weer wu ne dem ànd na ak wéram. Deret bu mu xaw a ragloo xam ne fu ko nit gisee daw. Jigéen moom dafay bokk ci ñi koy bàyyi xel, mel ni sax koo xam ne bu ko gisul far ñàkk gaa gis nga mooy feebaram, ndem toll na ci gis ko te war ko gis. Mu mel ni kon yooyu deret li ñu waxtaane woon démb ci xay muy weer wu ne dem majeur na, waxtaane woon ci jamono bi nga xam ne fa lay tàmbalee gën gaa yées ci 9 at. Waaye tamit famille yem xaw a jafe ci boroom xam-xam yi ñu ko tënkee, ñu mën a wax ne jafe nañu ne fii la yem, waaye li gën a bari mooy 50 at. Am na sax ñoo xam ni nee nañu jaam mën na dem ba 70 at ci nit ki muy jaam gisee loolu nga xam ne da koy gane si weer wu ne. Waaye tamit melokaan bi muy mel amoon solo pour ñu xam dëgg-dëgg yi ñuy gis, ndax lépp lu ñu gis rek muy deret mën nañ ko tuddee deretu baax la, wala boog mën na nekk leneen loo xam ne feebar la. Ñu jàngatoon ci couleur yi muy am, bi ci gën a fës di Ñuul wala boog dër bi muy dër nga xam ne du clair ci ni yeneen deret yi mel, comme fenn sa yaram bu daggoon tey, wala sax léeg-léeg mu yegg ci xonqaay boo xam ne tamit dafay foncé. Mën na dem ba marron wala mu am couleur boo xam ne dafay jege beige, ndax loolu yëpp dafa am ci tàmbali bi bi muy ñëw wala bu demee bay waaj a jeex ay melokaan yoo xam ne daf koy wone. Ñu jotoon jàngat li borom xam-xam yi wax, li ñuul ak li xonq kenn werantewul ne deret la, waaye fi wax bi nekk toujours mooy yeneen couleur yooyu ñuy gis. Ne nag yeneen couleur yooyu su fekkee dafa bokk sa gis yi règle yi nga baaxoo sa 5 fan wala sa 6 fan wala sax sa 4 fan, jàppal ne règle la. Am ñu ne léeg-léeg li fee génnul ci fan yi baax yi ñuy tuddee 15 fan yi nga xam ne moo li gën a bari, mu fu jigéen weesoo 15 fan yi gis deret rek war na koy jàppee règle. Lay feeñ ci diggante boobu loolu yëpp baax lañ koy tuddee, ci deret lañ koy compter. Mu mel ni kon li ci am solo mooy ràññee bi ak xàmmee bi nga xam ne moom lañ koy xàmmee, ak tamit mën a xam ne bis yi laa am, di ko bàyyi xel saa yu nekk ba man koo compter, xam li ci doon règle ak li ko ci doon. Mu mel ni dina am solo ginnaaw ràññee boobu ñu xam ni mbooleem li ñuy tere jigéen ñi nga xam ni moo gis règle, moom la ñuy tere jigéen ñi nga xam ne tamit moo gis deret wasin. Ñoo bokk yi ñu leen di tere, moo xam julli ga la wala koor boo xam ne war na koo woor, wala mu nekk ci biir jàkka, wala jàng alquran ci laal mushaf wala kaamil bi ci ñenn ci borom xam-xam yi, wala li nga xam ne mooy tawaaf ak sëy, muy ànd boo xam ne da koy ànd ak borom kër. Mu mel ni yooyu bi ñu ko teree, gis nañu li tax tamit tere gi am ak xikma bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo waral mu tere yooyu ci waxtu bi jigéen bi di gis deret. Mu mel ni tàmbali woon nañu tuuti rek ci nifaas, muy deret wasin, wax moom tamit ne dafay ànd ak doom bi, léeg-léeg sax mën na ko jiitu tuuti nga xamee ne jigéen dugg na ci mat. Am na ci borom xam-xam yi ñuy jàppee ne deret bi génn bu jigéen bi matu, loolu tàmbali deret wasin la. Donte ne ñu ëpp ci ñoom li ñu jàpp mooy bu doom ñëwee dañuy wax ne foofu deret wasin am. Ñu ne kon deret yooyu bu génnee, maanaam ànd ak doom ji, moo xam doom ji dund na, moo xam ay weer la matu, muy avortement, su xasee ëpp rek 81 fan nga xam ne am na lu biir ci ne jëmm am na, bu boobaa lay génn deret wasin lañ koy tuddee. Su fekkee ne nag matul 81 fan, jigéen bi deret bi mu gis ginnaaw loolu génn ci moom, damu fasaad lañ koy wax, du tax mu bàyyi lenn ci jaamu Yàlla bi ñu ko tere woon, ndax sax bu ñu ko tuddee sax règle, muy avortement précoce yooyu nga xam ne day am falaay jëmm di sosu ci li nga xam ne moom la moo àndoon ak jigéen ji. Mu mel ni li ñuy jéem a yeggali tey incha allah ci nifaas, doog a ñëw ci fi nga xam ne moom moo di al istixaada. Istixaada Moom dafa ñëw rek nuroo lool ak xaydu, nuroo lool ak nifaas, di jaxase léeg-léeg bopp yi, te fekk moom feebar la, bokkut ak moom àtte, mu jar a bàyyi xel. Ñu wax ni yemoon bàyyi xel bu baax su fekkee ne léeg-léeg jigéen dafa am doom, fekk li mu am du benn doom. Dañu wax ni su fekkee dafa wasin ñaar wala boog ay seex yoo xam ne judd nañ te àndandoon mu ñëw, am na lu dox ci seen diggante, pour wan la rek tawat bi ak li borom xam-xam yi doon sonnee ci gëstu dëgg-dëgg sunu mbiru diine yi, ba tax seen wuute yi di faral a bari ci ay sew-sew yu bare bare. Danga koy dafay feeñ ci tomb bi, ndax ki nga xam ne dafa am doom, am beneen bu des ci biiram te terewul mu ngi gis deret, foofu lan mooy àtte deret jooju ndem am na bu des te ñëwagul? Ñu wax ni bi doom juddoo rek deret bi commencé génn deret wasin la. Su fekkee dafa continuer di gis deret jooju ba ab diir boo xam ne mën na teg lu ëpp sax ay waxtu, am na sax ci borom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañu ay fan pour keneen mën a, beneen doom bi mën a ñëwaat. Li ñuy compter mooy bi njëkk a juddu, foofu la règle ba tàmbalee, foofu la deret wasin ba tàmbalee, fa lay commencé di compter 40 fan yooyu. Waaye nag terewul loolu wuute am ci, ndax ku ci mel ni al imam Shafi dafa wax ni bu fekkee ne dafa jur te doom yi ñëwandooguñu, ida walada taw'amayni u'tubira nifaasuha min ath-thani, amma damu al-xaarij ba'da al-awwal fala yu'tabar dama nifaas. Mu ne su fekkee ne juddu na, benn bee ñëw, toog nañ ab diir, beneen bi soog a ñëw, li ñuy considéré mooy bi nga xam ne moom mujjee ñëw, deret bi njëkk a ñëw ñoom duñu ko jàppee deret wasin. Kon lan la war a doon? Mu ne innama huwa damu haydin ida saadafa aadata haydiha. Moom kon moom nee na loolu règle lañ koy mën a tuddee. Mu ne wa in lam yusaadif aadata haydiha fa huwa damu illatin wa fasaad. Su fekkee ne nag tolloowul, yemoowul ak jamono bi muy doon gis baaxam di ko indisposé, kon loolu deret la rek comme yeneen deret yi, kenn mënu koo jàppee deret wasin, kenn du ko jàppee tamit deret règle. Waaye bu ñu xoolee ci Maalikiya, ñoom dafa wax ni ida walada taw'amayni fa in kaana bayna wiladatiha 60 yawman wa hiya aksar muddati nifaas indahum, kaana li kulli min alwaladayni nifaasun mustaqil, wa in kaana baynahuma aqal min dalik kaana lil waladayni nifaasun waaxid wa yu'tabaru mabda'uhu min al awwal. Kon gis nga foofu wuute bi am, doom judd na, des na beneen, toog nañu diiru 60 jours pour beneen bi soog a ñëw. Mu ne bu boobaa li nga xam ne moom la ñuy jàpp rek mooy doom bi nga xam ne moo juddu, benn bu ci nekk ak deret wasinam, dañuy séparer ñaari deret yooyu. Kon dafa mel ni gis na jur na doom, deret wasinam jeex na, beneen juddu na, boo koy xool dafay mel ni kon bokkale wuñu ñoom benn yoon ñaari deret yi nga xam ne moom mooy ñëw. Su fekkee ne nag diir bi diir bu gàtt la, ci ay waxtu yu néew wala benn fan, bu boobaa li ñuy considéré rek mooy am doom bu njëkk bi, muy ki nga xam ne moo njëkk. Kon ci beneen tomb ñu wax laab gi ñu tuddoon ci xaydu bee, waa ki nga xam ne tamit dafa nekk di gis deret wasin, am doom lu tolloog ay fan yu bari, ba 40 fan, Maalikee yi wax 60 fan, mën na nekk lu jigéen di gis ci deret.
Est-ce que deret jooju bu fekkee dafa am set yu nekk ci seen diggante, ma at-tuhru bayna dami, ñu ne an-naqaa'u min ad-dami min mutaxallil bayna dimaa'i nifaas ka an tara yawman daman wa yawman tuhra fihi tafsil fi madahib. Qaala al-xanafiyuun inna an-naqaa al-mutaxallil bayna dimaa'i nifaas yu'tabaru nifaasan wa in balagat muddatuhu 15 yawman fa akthar. Ñoom Xanafi yu ni nee nañ su fekkee ne jigéen bi dafa am doom, waaye ci biir fanam yooyu noonu tey mu gis deret, suba du ko gis. Léegi li ñuy jàpp rek mooy ni fanam yooyu yëpp fan yi deret wasin la, bu fekkee ne dem na sax ba yegg ci li ñu koy waxee 15 fan wala sax mu ëpp ko. Ñoom loolu la ñu jàpp. Waaye boo xoolee ci Shafii ñoom dañu wax ni an-naqaa'u al-mutaxallil bayna dimaa'i nifaas in kaana 15 yawman fal kullu nifaas. Ñoom dañ ne su fekkee ne jigéen bi day am deret di ko gis yenn saa yi du ko mu gis ko, yenn saa yi du ko gis, su dee ci biir 15 fan la set ba mu ñàkk gis ak yenn gis yëpp dañuy boole, jàppee nañ ne lépp deret wasin la ci li gën a wér ci ñoom. Mu ne fa in lam yanzil dam aqaba al wilaada asla walam yatiha damu muddata 15 yawman asla fal kullu tuhr. Su fekkee ne même deret dafa juddu, doom ji ñëw rek gisatul dara, deret ji arrêté na, wala boog deret ji toog na lu tolloo 15 fan amul dara lu mu gis, mu ne kon diir 15 fan yëpp laab la. Kon wa maa yaji ba'da dalika min dam haydun wala nifaasa laha fi hadihi xaala. Kon dañuy wax ne jigéen bi gisul deret wasin, comme moom am na doom gisul benn deret, toog na 15 fan dara ñëwul, après 15 fan yooyu bu commencé nag di gis deret, ñoom ci Shafii dañ ne dañ naan kii daal dafa commencé indisposé waaye gisatul deret wasin. Ci Malikiya ñoom dañu wax ne rek inna naqaa al mutaxallil bayna dimaa nifaas in kaana misla shahrin fa huwa tahr wa damu naazil ba'dahu hayd wa in kaana aqal min dalika fa huwa damu nifaasin bi an tadumma ayaama dammi ila ba'diha wa tulqi ayaama al-inqitaa hatta tabluga ayaama dami 60 yawma. Kon xoolal foofu, su fekkee ne deret bi mu ngi am lu muy jaxasoo ci laab, ñoom dañuy wax ne su fekkee ne jëlul lu mat xaaju weer bi, 15 fan yi ñu waxoon, mu ne set boobu mu set bu matee 15 fan loolu laab la. Deret bi mu gisaat ginnaaw loolu règle lañ koy tuddee, duñ ko wax deret wasin la, ñu ne dafa tëju woon, wala dafa deret wasin gi dafa yéegoon te wàcc, comme ni ko wolof yi waxee, meretam dafa yéeg. Su fekkee ne nag day compter, li muy considéré mooy su fekkee lu yées 15 fan yooyu la, mu gis lu mat semaine rek deret ji jeex, bi mu toogee beneen semaine gisul dara mu dellu si waat, dañuy wax ne fan yooyu buy compter bis yi mu gis deret rek moom lay compter, day génnee bis yi nga xam ne set na ko du ko ci boole ba baa muy mat 60 fan ci Maalik. Kon yooyu yëpp solo lay wone, waaye ñoom tamit ñu tekki ne wa yajibu alayha an tafala fi ayaami al-inqitaa ma tafaaluhu zahirat min salatin wa siyam wa nahwi dalik. Lépp loo xam ne jigéen di set da ko doon def, moom waxtu woowu mu setee diggante boobu war na ko, muy julli, muy koor ak yi nga xam ne waxoon nañ ni dañ ko koy tere, tere tuñ ko ko, ndax kenn set boobu nga xam ne set na ko ci set diggante bu yaatu boobu. Ci Xanbali ñoom dañu wax ne an naqaa'u mutaxallil bayna dimaa'i nifaas tuhrun fa yajibu alayha fi ayaamihi kulla ma yajibu ala tahirat. Ñoom daal nee nañ jigéen daal fu mu ñàkk gisee deret, foofu moom set na, dafa war a sangu, def jaamu yàllaam, ndax laab lañ koy tuddee, war na ko lépp loo xam ne war na jigéen ju laab ba baa ngi gisaat deret. Ñoom kon benn règlement boobu la ñu am ci wàll boobu.
Ñu ñëw nag ci li nga xam ne waxoon nañ ko démb, waaye mu amaat yeneen yaatal bu si war, muy maa yamna'u nifaas, li nga xam ne moom lañuy tere jigéen bi nga xam ne gis na deret wasin. Ñu wax ni lépp lu ñuy teree jigéen bu gis deretu règle rek, moom lañu teree jigéen boo xam ne gis na deret wasin. Waaye nag fii question bi ñuy posé nga xam ne dafa am solo ci suñu dund, ñu war ko bàyyi xel: maada yaxdus law jaamaa rajul zawjatahu asnaa al xayd wal nifaas? Waaw, góor gi nga xam ni ànd na ak soxnaam te fekk mu ngi am, mu ngi gis deret wasin wala mu ngi nekk gis deret li nga xam ne mooy ginnaaw bi mu amee doom. Ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ ne Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ci suratul Baqara aaya 222: wa yasalunaka anil mahid qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Borom subhanahu wa taala ne ñu ngi lay laaj lu aju ci jigéen ñi gis seeni baax, ne leen loraange la, nañu moytu jigéen ñi gis baax, bu ñu leen jege lu dañoo laab. Suñu laabee nag nañu ànd ak ñoom ci li leen Yàlla may te digal leen ko, ndax Yàlla dafa sopp ñuy tuub, Yàlla dafa sopp ñuy laab. Ñu wax ne lii ci sharia al islamiya Yàlla def ko muy àtte, te fekk na li ko waraloon mooy yahuud yi ci seen wàllu bopp am na nu ñu doon jàppee jigéen bu gisee baax, ci ni ñu koy isolé, ni ñu koy dàqee, ni ñu koy soree, ba nga xam ne du ñu bokk ak moom lenn, du ñu bokk ak moom lenn, du ñu ko jege fenn. Loolu nag ndax ci diine ji dafay war a mën a ne loolu bi ko saxaabatul kiram ñu leen laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la aaya bi wàcc di leeral mbir mu mel nii. Mu mel ni bi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax na ko kàddu yi ca waxtu woon ko ko waxee woon, séance taxawul woon ci jàngale ak xamle ni loraange yi mën na juddoo ci góor bu fekkee day ànd ak soxnaam fekk deret mu ngi génn ci moom. Loraange yoo xam ne ginnaaw ba jigéen bi ci loru la ca góor di loru tamit toll na ni la jigéen bi di loru ci ay feebar yoo xam ne mën na juddoo ci jaxasoo jigéen yoo xam ne day gis deret. Kon ba Yàlla ne qul huwa ada, kon loolu wane na ne loraange li Yàlla doon wax foofu, nga xam ne baat bi rek ñu ko tëggee wane na ne xeetu loraange bu ne mën na cee juddoo. Kon mooy boobu Yàlla subhanahu wa taala digle mu nekk lu am solo, lu jar a bàyyi xel pour góor ñi nga xam ne seeni soxna dañuy toll foofu. Waaye nag dina am tamit lu ñuy war a laaj. Kon su fekkee ne léeg-léeg rëcc-rëcc am na ba góor ànd ak soxnaam ci waxtu woowu, lan moo fay war? Ndax day laaj kafaara, lan lay laaj pour mu war ko def? Donte la ne mën nañ jàpp ne loolu góor ñee ko moom, waaye nag duñ ko bokkaloo ñoom ñu jigéen, dañ ko bokk ñoom. Kon lan moo ci war? Bu ñu xoolee am na wuute ci borom xam-xam yi ci kafaara boobu, ndax lu war a mën a nekk la wala déet. Al imam Shawkaani dafay wax ni am na xadis boo xam ne ñu ko jàngee jëlee ko ci Ibnu Abbas, nga xam ne mbooleem juróomi borom xam-xam yu mag yi ñu xam ñuy nettali xadis tudd nañ ko. Lu mu wax ñu ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam, an Ibni Abbas radiallahu anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi alladi yati imraatahu wa hiya xaid yatasaddaq bi dinar aw bi nisfi dinar. Ci xadis boobu nga xam ne dañu ne képp ko ànd ak soxnaam Ci waxtu woowu mu gisee baaxam dafa war a saraxe pour kafaara. Dinaar lay joxe wala xaaju dinaar. Xëy na ñu ngi jéggalu ndax jaadu woon na ñu gëstu bu baax ci waxtu woowu lan la ñu jàppee ne dinaar loolu lay compter, loolu lay toll ci jamono ji, waaye loolu daf ñu rëcc. Xëy na dinañu am ñu dimbandikoo ci kanam ci yeneen yi kafaara yoo xam ne wax nañ ko, yoo xam ne bokkul ak dinaar boobu. Mu ne ci xadis boobu boo ko xoolee, wal xadisu yadullu ala wujubi kafaara ala man wata'a imra'atahu wa hiya haa'id. Ila dalika dahaba Ibnu Abbas wal Hasan al Basri wa Sa'id ibnu Jubayr wa Qatada wal Awzaa'i wa Ishaq wa Ahmad. Nee na ñii ñu tudd ñoom daal li ñu gën a jël mooy ne ku ànd ak sa soxna fekk mu ngi gis baax, dangaa war a def kafaara. Waaye nag waxtalafa haula fil kafaara. Am nañu nag wuute nan lañ koy jotoo, lan la war a def moom, ndax dinaar yooyu ñu tudd wala nisfu dinaar wala leneen la. Fa qaala al Hasan wa Saïd itqu raqaba. Ñoom dañu wax ni ku ànd ak sa soxna daal fekk mu ngi gis deret wasin wala deret baax, dangaa war a goreel jaam. Mu ne wa qaala al baaqu ci ñi ñu tuddoon sànq, li mu war a def kañ mooy dinaar aw nisfu dinaar li nga xam ne moom la xadis bi andi ala ixtilaaf. Kon loolu yëpp dafa am lu muy tekki rek ci ne simple rek pour jaxasoo sa soxna ci waxtu woowu. Te fekk ne nag Yàlla xam na ne loraange yi yëpp ñun rek ñoo koy jànkonte, ñun ñi nga xam ne ñoo ko def, moo xam jigéen ji la wala góor. Am nag ñeneen ñoo xam ne wax nañ wa huwa al asax an Shafii wa Ahmad fi ihda riwayatayn wa jamaahir min as-salaf annahu la kafarata alayhi bal al-waajibu al-istighfar ay at-tawba. Ñu ne waaye nag ku ci mel ni Imaam Shafii ak Ahmad ak yeneen yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci beneen yeneen i riwaaya, li ñu gën a jël daal ci ñu ëpp ci borom xam-xam yu mag yi mooy wax dëgg loolu kenn du ko kafaara, waaye li jaadu mooy daal jullit bi bu defee njuumte lu toll noonu mu jéggalu Yàlla, tuub, jéggalu googu ak tuub gi ne dootu ko defati, loolu doy na mu defaat beneen geste boo xam ne day tax mu génnee dara. Waaye kon loolu dafay am solo rek pour ñu tudd ko ngir bàyyi ko xel. Comme ni ngeen ko xamee tamit, du julli du woor, du julli du woor boobu ak li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ko wane ne ni ci xerente ak yërmaande Yàlla, ndax xam jigéen ñi muy jànkonte waxtu woowu, su ko Yàlla toggoon julli wala mu togg ko koor, benn diis diis dina ci am, xat-xat dina ci am, jafe-jafe dina ci am. Kon bu ko teggee rek moom moo xam ne dëgg-dëgg lii lu war a mën a teggee ko la. Waaye nag ni ko xamee muy fay koor ga, ndax koor moom fay ko jafe-jafe du ci am, ndax benn yoon la si at mi, te ay fan yu néew nga ciy am, léeg-léeg sax 3 fan lay doon wala lu ko yées. Julli nag fay ko day am mashaqqa ci takraar bi ciy am, nga xam ne bis bi rek juróomi julli boo ko bëggee def 3 fan ba jàpp ci day xaw a nekk lu diis. Loolu tamit bokkaat ci yërmaande bi nga xam ne moom la Borom subhanahu wa taala am ci fay boobu. Waaye tamit ñu bàyyi xel ni bi nga xamee ne yahud yi ñoom yeggoon nañ ci ñàkk a lekkandoo jigéen gisee baax wala deret bu mu mën a doon ci deret yi, ba saxaaba yi kiram di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha moom jàngal nañu, leeralal nañu na mu daan dundee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekkaan ci jamono yooyu. Mu wax ni: kuntu ashrabu wa ana haid fa unaawiluhu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa yada'u faahu ala mawdi'i fii fa yashrab. Wa ata'araqu al-araqa wa ana haid fa unaawiluhu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa yada'u faahu ala mawdi'i fii. Mu ne moom yaa Aïcha daan na gis baax Naan jël pot bi mu naanee jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg gémmiñam fa mu tegoon gémmiñam naan moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamee ne daan na seen yax jot li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël yax booba seeni ca palaas ba nga xam ne fa la tegoon gémmiñam. Kon su fekkoon ne am na luñ ciy tere jigéen bi gis baax ngay lekkandoo moom wala di toggandoo moom comme ni ko yahud yi def, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woon def lu mel noonu. Loolu kon lu am solo la ci tontu loolu nga xam ne moom la ñu war a tontu, bokkul ak lenn ci li nga xam ne mooy diine. Comme ni nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe sax ndigal, ndax Abdullah Ibnu Saad nee na sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu an mu'akalati al-haa'id qaala wa akilha. Fal hadith yadullu ala mu'akalati al-haa'id. Wa qaala Tirmidhi wa huwa qawlun 'aam 'aamati ahli al-'ilm lam yaraw bi mu'akalati al-haa'id ba'sa. Qaala Ibnu Sayyid an-naas fi sharhi wa haadha mimma ajma'a an-naas alayhi. Kon daal ànd ak jigéen bokkandoo moom lekk wax muy gis baax dara nekk ci comme ni ko xamee, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci ndigal saxaaba bi ko doon laaj nu may def bu may sama soxna gisee baax na ko lekk la moom. Waaye léegi nag lan la ñu may kon maa yubaahu li rajuli min imraatihi wa hiya haa'id, li ñu may góor su fekkee ne soxnaam dafa gis baax, ci ni ñu mën a déggee xadis bi, ginnaaw ni ñu mën a tontoo yahud yi nga xam ne ñoom kaanu ida xaadatil mar'a fa hum lam yu'aakiluha wala yujaami'uha fil buyut, ñoom daal ñëwuñu woon seq ak moom benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi laaj ko aay yi wàcc, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu tontu mooy isna'u kulla shay'in illa nikah wa fi lafz illa al-jimaa. Seqale leen jigéen ñi daal lu ne ba mu des sëy, ba mu des kon rapport boo xam ne da ngeen koy am ak ñoom. Moo tax ñu jëlee ci Ikrima radiyallahu anhu an ba'di azwaaji nabi sallallahu alayhi wa sallam anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida arada min al-haa'idi shay'an alqa ala farjihi shay'an. Foofu tamit kon am na tegtal ci istimtaa boobu nga xam ni muy bànneex bu góor ut ci soxnaam, te boobu la mën a nekk ci jaxasoo boo xam ne seen ñaari pëy dañ koy daje, ndax ada boobu nga xam ne moom la ñuy daw ak i'tizaal boobu Yàlla subhanahu wa taala wax nga xam ne xuduudam war nañ ko xam. Léegi kon fan la war a tàmbalee ak mu war a yem? Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama leen jëlee na ci ñenn ci soxnaam yi ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def su fekkee ne kenn ci soxnaam yi am na lu mu gis ci ngànt, da daan am kiiraay loo xam ne moom lay teg ci kawam, ñi muy ci kaw pëyam, nga xam ne du nekk jaxasoo boo xam ne dafay dajale seen ñaari pëy ba nga xam ne xëy na li am solo mooy kenn ku ci nekk mën na yëg bànneex ci moroomam te fekk seen benn seen ñaari pëy yu daje. Xadis bi nag doonte ne suñu xoolee ci ngi jógee ko ci Abu Daawud, mën na am yeneen i gis-gis yuñ ci wax, waaye nag am na yeneen nusuus yooyu xam ne ñëw nañu di feddali ba tey lu mel noonu. Ndax beneen riwaaya yi ñu jëlee ko ci Marwaan Ibnu Ajda, te loolu moom dañ koy fekk muy lu leer a leer ci al imaam Buxaari ci taarixam, mu wax ni sa'altu Aïcha radiyallahu anha ma li rajuli min imraatihi ida kanat haida, qalat kullu shay'in illa al-farj. Waaw, góor moom lu mu mën a am ci soxnaam su fekkee ne dafa gis baax, mu ne mën na jëfandikoo, mën na jëflanteeg moom lu ne ba mu des rek sëy boo xam ne day dox dafa nekk lu direct ci pëyam boobu nga xam ne ci la lor ba génne ko. Comme ni nga xamee ni beneen riwaaya ñëw na ci an Hizaam ibn Hakim an ammihi Annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma yaxilu min imraati wa hiya haid, qaala laka ma fawqa al-izar. Kii tamit bi mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama soxna bu gisee baax lu ma lu may ci diine may, mu ne ko may na la lépp, nga fexe rek ba am kiiraay, maanaam seen boo xam ne danga koy teg ci kaw kanamam ba nga xam ni loraange boobu du tàbbi ci yéen, di leen di diine di tere. Xëy na yooyu yëpp xikma bi ci am, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni benn soxna lay am te yenn gàllankoor day am, rawatina su fekkee ne day am deret bi yàgg yoo xam ne dafay des ci jigéen bi, rawatina bu fekkee deret wasin la 40 fan wala lu ko ëpp, loolu mën na jur xaj na kenn ku ci nekk, rawatina ku góor gi soxla am mu war a soxla woo soxnaam te fekk jooju jaxasoo boobu du mën a am. Kon nan la ñuy def ba li mu doon yëg comme bànneex loola soulagé wu dañ? Loolu moo waral ñuy wax ci solution yu mel nii. Moo tax mu wax ne wa min hadihi al ahadith nara an al hadith al awwal yadullu ala jawaz istimtaa min gayri taxsiisi bi mahallin duna mahal min saa'iri al badan gayr al farj, lakin maa wadi shay ala al farj yakunu xaailan baynahu wa bayna ma yattasilu bihi min arrajul. Kon xadis bu njëkk bi liñ ci gis mooy manees naa bànneexu jigéen ji ci mbooleem jëmmi yaramam ba mu daj, loo xam ne góor mën na si yëg bànneex ba tax la mu doon jànkonteeg ci yëg-yëg tàqali ko moom, ba mu des mu jël cëram wala pëyam boobu di ko def ci ku jigéen bi nga xam ne dafa am lu ciy génne. Waaye ci xadis bu ñaareel bi, wal xadis taani yadullu ala jawazi istimtaa bi ma ada al farj. Kon xaj na bu ñu waxee ne mën na jël xaaxi luy dox digganteem ak cër bi, tekkiwul ne kon laalul cër bi, waaye am na lu dox si diggante. Waaye ci xadis ñaareel bi moom, maanaam jëmmi yaram bi yëpp ba mu des cër boobu nga xam ne mooy kanamu jigéen bi, moom waru koo jege ci xadisu ñaareel. Waaye nag wal xadisu saalis yadullu ala jawaazi istimtaa bi ma fawqa al izar min al xaa'id wa adamu jawaazihi bi ma ada. Kon daal ñetteelu xadis bi moom wane ne bànneexu mën na am. Kon loolu ci ñaar ñetti xadis yëpp d'accord nañ ci. Bii dafa ñëw rek pour wane ne pëy bi faaw am lu ci tege, bii ne déedéet bu jege sax pëy bi, beneen bi ne pëy bi daal li fekk am na loo xam ne tege na ci, dagan na pour nga bànneexu ci, nga xam ne lor du tàbbi ci fi nga xam ne fa la deret bi di génne. Xañ na léeg-léeg lii diine andi ko, waaye nga gis ñuy jaare feneen, ñuy jaare feneen te mu am solo ñu bàyyi ko xel, ndax dañu dund léegi société boo xam ne li ñuy wax naan benn néeg la, benn kër la, benn dëkk la. Ci civilisation yi dañuy weccante. Nga gis nit ñi di am yenn comportement yi, di góor soxla woo soxnaam mu toll ci diggante boobu tax mu bëgg koo jaaree ci ginnaawam, te loolu dafa xaraam. Ityaanul mar'a fi duburiha laa yajuuzu ityaanul mar'a fi duburiha bi xaalin min al axwaal. Maanaam bu jigéen mënu la gis baax wala góor gi soxla ko ba tax mu sëy ak moom ci ginnaawam, ndax loolu dafa xaraam. Su ko jigéen di nangoo xaraam na, su ko bañee xaraam na, su nangoo nag maanaam nangu boobu mu nangu moo ku góor gi dañuy bokk bàkkaaru xaraam ba. Su bañee nag te fos ko ci bàkkaar bu xaraam ba, góor gi moom moo koy am. Ndax nag dalil bi nga xam ne mooy ñëw ci xurma bi, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, Yàlla dafa wax ne na ngeen jaare jigéen ñi fa ma leen digal. Fa ma leen digal nag sunna moo ñëw jàngal ñu ko, xamal ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa ta'tu nisaa fi a'jazihin, bu leen jaare jigéen ñi, bu leen sëy ak jigéen ñi ci seen ginnaaw. Te tamit yeneen riwaaye ñëw pour leeral loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, Yàlla rëbb na Jaare ki nga xam ne dafay sëy soxnaam ci ginnaaw. Mu mel ni kon sëy ko ci ginnaawam, loolu li muy tekki mooy cër bi nga xam ne moom doomu aadama bi li muy génnee ci lekk yi des foofu lay jaar, loolu mooy moom la jublu si jaare ko si ginnaawam. Waaye tekkiwul xañ na bu fekkoon dafay ànd ak moom fekk daf ko fare ci ginnaawam, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yeneen jàngale yoo xam ne waxoon na ko ci te fa nga xam ne la doon tekkee nisaaukum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna shi'tum ay muqbilaatun wa mudbiraat ma daama aljimaau fi lmawdi alladi yaxruju minhu alwalad. Kon nee na su Yàlla ne jigéen ñi seeni tool lañ, jaare leen seen tool fu leen soob, mu ne moo xam dañoo wone kanam wala dañoo wone ginnaaw, di fekk daal góor gi fa nga xam ne fa la cëram di dugg mooy fi doom bi di génnee. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ci wàllu boobu. Mu mel ni xëy na ci tënk buntu boobu rek bañ a cee yàgg, ndax dañu war a dugg ci fi nga xam ne mooy listixaara, te li des ci waxtu bi néew na. Ñu wax ni jigéen daal bu gisee deret, muy deret aussi wala baax bi, diggante la boo xam ne Yàlla moo ko andi, am lu mu ci namm ci xereñam moom borom bi subhanahu wa taala. Kon góor gi mën na muñ ci waxtu woowa, rawatina su fekkee Yàlla dénk na ko ñeneen ñoo xam ne xëy na soxlaam mën na faj foofu. Waaye tamit léeg-léeg sax mën na bañ a nekk góor gi rek, mën na nekk sax ci jigéen bi, ak waxtu woowu nga xam ne am na loo xam ne mu ngi koy gis, terewul moom ci wàllu boppam moom moo soxla woo bànneex boobu. Kon bu boobaa jëmmi jigéen ñi yëpp ak jëmmi góor gi yëpp, kenn ku ci nekk am na sañ-sañu bànneexu ci moroomam, waaye moytu place boobu nga xam ne mooy place pëy bi, muy fii sowe bi di génnee ko, muy fi deret loraange yooyu di jóge ko. Kon tekkiwul ne sax ci mbooleem pëy bi yëpp lañu tere, loolu tax isaar boobu am. Te kon dañ lay wax ni xadis bi andi na teg dara ci kawam, kon bu boobaa dafa mel dañ koy daal, te rot na ci yeneen riwaayaat yoo xam ne saxal na ñu jël isaar teg ci kaw pour moytu cëru ku góor kee ku jigéen ki, maanaam mu yegg ci fi nga xam ne fa la deret yooyu di génne ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, xëy na ci seen taaliqaat dina ñëw. Ñu ñëw kon ci istixaada fi taarifiha, axwaaliha wa xikamiha wa xukmuha wa aqsaamiha. Ñu wax ne al istixaada hiya saylaanu dam fi gayri waqti alxayd wa nifaas min adna fa kullu ma zaada ala akthari muddati alxayd aw nifaas aw naqasa an qillatihi an aqalihi aw saala qabla sinni alxayd wa huwa 9 sinin fa huwa istixaada. Deret daal buy génn ci jigéen ci waxtu woo xam ne du waxtu règle, du waxtu deret aussi. Liñ ko gën a xamee tamit du génnee ko ci fond wu te du butitu njurukaay bi, maanaam place bi muy génnee ko mooy gën a féete suuf, mu gën a cate. Loolu nag xëy na docteur yi ñoo koy gën a mën a xam. Ñu wax ni lépp loo xam ne tamit dafa dolleeku ci bis yi ñu wax ne mooy bisu règle, ñu 15 fan yooyu ci gën caa bari, wala ci xam ay fanam mu ëpp, wala boobu 40 fan wala 60 fan bu dee ci maalikee ci jigéen ñi nga xam ne dafa gis deret aussi. Lépp loo xam ne dooleeku na ci jigéen di ko gis, wala boog nga gis deret ci âge bu gën a yées 9 at yooyu, juróomi deret, loolu boo ko dajalee moom la ñuy wax ne mooy istixaada, mooy deretu feebar. Kon kooku nga xam ne nag dafa gis deretu feebar boobu, nan la war a dundee? Loolu lu jar a bàyyi xel. Ñu wax ni ay xeetam muy anwaauha wa anwaauha sit. Ñu ne jigéen bi gis deret bu bokkut ak deretu règle, deretu wasin, Mën nga ko séddale ci juróom-benn. Koo xam ne li muy gis dafa gën a yées fan yi nga xam ne moom la doon gis, dafa yées fan yi nga xam ne moom la doon gis. Beneen bi muy dolleeku, kon bii lu gën a néew la, bii lu gën a dolleeku la, lu ëpp. Ñetteel bi, ki nga xam ne dafay weesu deret bi muy gis ginnaaw bi mu amee doom 40 fan wala 60 fan ci Maalikiya, mu continuer di gis deret. Ak ki nga xam ne moom li mu baaxoo gis ci ay fanam, gis na ne léegi mu koy dépassé, te couleuru deret ba ràññeeku na ne lii bokkul ak deret yoo xam ne daal deret la muy deret rek. Bi ko juróom-benneel muy deret bu jigéen bu ëmb di gis ci ngiiru Xanafiya ak Ahmad, nga xam ne ñoom dañu jàpp ne loolu mën na am ñàkk tëju bu mat nga mooy am ci xol jigéen bi, mu butitu jurukaay, moo tax léeg-léeg deret jooju di génn. Waaye loolu ci kanam dina leer, ndax am na ñeneen ñu ci am beneen gis-gis. Atte yi nag deret bi mel noonu yoo xam ne jigéen dafa gis te feebar a tax. Ñu ne al istixaada xadathun daaim laa yamnau salaa wala sawm wala gayrihima mimma yamnau alxayd wa nifaas. Kon jigéen bu gisee deret du feebar du mu dootul war a mën a bàyyi julli ak koor ak yooyu ñu waxoon ne boo gisee deret bu wasin wala deret bu baax dañ koy tere, bokkuñ sax. Moom deret la yaa ngi koy gis waaye du la tere leen. Loolu nag dañuy gis ci yaa Aïcha radiallahu anha mu ne jaat Fatima bint Abi Hubaysh ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat inni imraa istaxaadu fala atharu fa adau salaa fa qaala laha la tajtanibi salaa ayaama maxiidi thumma igtasili wa tawaddai li kulli salaa thumma salli wa inna qadra dam ala al-asli. Mu ne ko man de jigéen laa, moom Fatima di laaj Nabi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Xubaysh, ibnu Abi Xubaysh, ne ko man daal damay gis, damay indisposé, ma set, damay toog nag ma julli ndax deret jooju may gis. Mu ne ko déedéet, kon man nga bañ a julli fan yi nga indisposé, nga gis deret mu leer na deretu règle la, waaye su ko mooyee rek sangu te jàpp. Jàpp bi nag julli bu ne ngay jàppal. Maanaam jigéen bi nga xam ne day gis deret, comme ni ko soxna naa moo waxee ci yenn ci nit ñi nga xam ne deret day saxoog ñoom, mën na am lu ñuy jëfandikoo la muy balaa ñu def léegi nit ñi deret yooyu continuer, nga xam ne doo tàqali ko moom. Fan yi nga xam ne mooy sa fan yi règle rek mooy compter, waaye su weesoo loolu sangu di julli, julli bu nekk danga koy jàppal. Yow da daan toñ jàpp, dangay am beneen bu ciy dolleek mooy deret yi génn si yow. Kon julli bu ne danga koy jàppal, waaye dangay protéger sa bopp tamit, mooy waxtu bi nga jàppee nga ut loo def ci sa kanam ba deret bi bañ a wàcc. Bu boobaa nga julli ci waxtu woowa. Fu beneen waxtu jotaatee noonu ngay demaatee jàppaat julli dem deret bi ngi génn. Ñu ne kon su fekkee ni jigéen bi mu ngi gis deret feebar, xam ne lu jafe, waaw, bu boobaa nag sëy ak moom ndax day mel comme deret li nga xam ne mooy deretu règle ak deretu wasin. Foofu nag am na ay wuute yu ci am. Ñu wax ni kaanat Ummu Habiba tustaxaabu wa kaana zawjuha yaxshaaha, maanaam Ummu Habiba li nga xam ne moo ko daan dal di deret yu génn ci moom te feebar la, loolu dàqul woon muy ànd ak borom këram di ànd ak moom. Kon dafa mel ni foofu dañuy gis ne xadis bi dafa maye sëy ak jigéen bi nga xam ne day gis deretu feebar.
Te loolu xëy na ñi ëpp ci borom xam-xam yi moom la ñu wax, ku mel ni Ibnu Mundir, Ibnu Abbas ak Ibnu Musayyib ak Xasanul Basri ak Ata ak Saïd Ibnu Jubayr ak ñeneen. Walakin hunaka axaruna qaalu bi adami aljawaz wastadallu bima rawahu Xalaal bi isnaadihi ila Aisha radiallahu anha qalat al mustahaada la yaxshaha zawjuha. Ñu ne dañu jële ci Aïcha mu ne jigéen daal bu fekk gis deret, dem deret feebar la sax, waruta ànd ak jëkkëram. Qaalu ñoom it ñu def taalil lu tax ñu wax ne loolu moom fi lañu sukkandiku ne kenn waruta ànd ak moom. Mu ne wali anna biha adan fa yaxrumu watuha kal xaait wa qad manaa allahu min wata'i alxaait muallilan bil ada wal ada mawjudun fi lmustaxaada fa thabata tahrim fi xaqiha. Kon dañu ne comme loraange lañu doon daw ci jigéen bi am baax di ko gis wala di deretu wasin, ba tey loraange boobu dàquwul ci deretu feebar bi. Kon daal li nga xam ne moom la ñuy bañ ci deretu règle ak wasin, moom la ñuy bañ ci deret bi nga xam ne mooy deretu feebar. Mu mel ni kon li gën a xellu daal te gën a mën a moytu mooy jigéen daal bu gis deret ñu moytu ko comme ni ñuy moytoo jigéen bi nga xam ne maanaam deret bu feebar, ñu moytu ko comme ni ñuy moytoo bi nga xam ne moo gis deret bu sëy. Xañ na fi nga xam ne ci lañ ci moom lañ ciy teg ginnaaw tomb bu mujj bi mooy axwaalu mustaxaada, anam yi nga xam ne moom lañuy gis jigéen bu feebar di ci jaar. Bi ci njëkk mooy dafa am koo xam ne mubtadi am mumayyiza, dafay soog a tàmbali waaye xàmmee na deret bi muy gis. Ñu ne kooku moom wa hiya allati ibtada'aha dam bi an tara fi ba'di al-ayyam daman qawiyyan wa fi ba'diha daman da'ifan, fa in kaana da'ifan fa huwa istihada wa in kaana qawiyan fa huwa hayd. Jigéen daal su fekkee ne dafa commencé di gis règle am waaye muy am perturbation léeg-léeg mu continuer, tey mu gis suba, fan yi muy gis deret bi baree bari, deret jooju lay jàppee deret règle. Fan yi nga xam ne lay gis tuuti rek muy ñëw ndànk-ndànk, loolu mooy deret feebar. Waaye nag dafa am charte, bi charte an la yanqusa an aqalil hayd wala yazida an akthari. Charte bi mooy bu mu yées li ñuy jàppee ne jigéen mën na ko gis baax, comme ni ko waxee woon, am ñuy wax benn fan rek 24 heures, am ñu wax 3 jours gën gaa néew. Waaye tamit li ëpp ci bisu xay bi 15 fan du ko yées. Kooku mooy ki nga xam ne day doog a tàmbali waaye ràññee na, mën na xam ne deret bi waxtu bi day bari, waxtu bi day néew. Bu baree kon règle la, bu néewee feebar la. Fan yooyu daf koy julli di def jaamu Yàlla. Mu am mubtadi a xayri mumayyiz, koo xam ne moom day soog a tàmbali waaye moom mënut a ràññee. Kon kooku wa hiya allati tara dam bi sifatin waxida wala tastati tamyiz, moom daal ni muy gisee deret benn façon la rek, ni muy ñëwee lay ñëwee, bari waay baak yéexaay baak yooyu yëpp moom bàyyi ci xel te tamit ba amul daal. Kooku daal li ñu koy jàppe mooy wa haadihi xayduha yawmun wa layla. Dégg nga, kooku kon dañu jàpp ne benn fan bi mu njëkk a gis rek lay jàpp, muy 24 heures yooyu ne mooy baaxam. Wa duhuha 29 ay baqiyatu shahr. Kon kooku moom li muy jàpp mooy li muy gis yépp ci weer wi loolu feebar la. Kon bis bu mu njëkkee ñëw rek ci moom lay considéré comme règle. Mu am nag saalisa mu'tada mumayyiza, koo xam ne moom dafa baaxoo lu muy tàmbali rek ko soog a gis, du lu bees ci moom, du gan ci moom, waaye baaxoo na, miin na ko. Wa hiya allati sabaqa laha an xaadat wa zaharat bi xaytu taalam qadra alxaydi wa waqt alxayd wa hadihi taruddu ilayhi bima qadran wa waqta. Kon kooku moom il faut ñu bàyyi ko xel ci waxtu waa dayo ba nga xam ne moom lay toll, ndax miin na ko, xam na dëgg-dëgg deret bi bu ñëwee signe yi muy ànd ak façon bi muy nekk, comme ni ko waxee bu ñuulee ànd ak métti biir yenn yi wala diisaayu yaram, ay articulation yoo xam ne yooyu yëpp ñu yëg ne lii kon règle la. Su loolu dañee nag fekk deret a ngi ñëw, Te weesu na fan yi nga xam ne moom nga doon gis, nga xam ne loolu feebar la. Kon kooku mu'taada mumayyiza. Mu am mu'taada ghayr mumayyiza, hiya allati tara dam bi sifatin waahida. Moom tamit baaxoo na ko, waaye dem na ba du tàqali ko deret. Wala tastati an tumayyiza bayna dami al-hayd wa dami istihada, wa hadihi tarji'u ila aadatiha. Kooku mooy ki ñu waxoon rek ci feebar yooyu nga xam ne mooy dal léegi jigéen ñi, continuer rek di gis deret, te nga mën a ne man de juróom-benn fan rek laa daan gis, waaye léegi damay toog 20 jours wala weer du ma tàqali ko deret. Kon ku mel noonu 6 jours am rek lay compter ci biir deret yooyu nga xam ne moom lay gis, loolu mooy xaydam. Te loolu dañ koy jëlee ci Umm Salama radiyallahu anha, an imra'a kanat tahraqu dima ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fastaftat laha nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa qala litanzur iddata al-layali wal ayyam allati kanat tastahid min ash-shahr qabla an tusibaha ma asabaha, faltatruk as-salaa qadra dhalika min kulli shahr. Mu ne daal jigéen ju mel noonu na xool fan yi nga xam ne la daan toog di ko indisposé, loolu lay jàpp ci weer wi, bàyyi ci julli ak yooyu ñu ko doon tere. Su paree ci fan yooyu, donc bis yooyu nu mu toll, mu daal di continuer nag jàpp yeneen fan yi muy gis deret ne feebar. Léegi nag ñu laaj ndax jigéen dina gis, jigéen ju ëmb dina gis règle. Loolu wuute la ci fuqaha yi, ndax li jigéen ju ëmb di gis muy deret règle la wala feebar la. Ñu wax ni xanafi yu ni dañu ni alxaamil la taxiidu wa ma taraahu damma fasaad illa an yusibaha talq fa huwa damu nifaasin inda gayrihi. Dañu ne ku ëmb daal bu xasee génn am deret bi muy gis, loolu kenn du wax ne dafay indisposé, waaye deret la joo xam ne xëy na deretu feebar la wala leneen luy génn ci moom. Du du ne rek dafa am avortement wala loo xam ne dafa nekkoon dañ na deret di ñëw, bu boobaa moom loolu dañuy wax ne deret la du comme deret wasin lañ koy compter bu fekkee jëmm ji commencé naa formé wu. Wa qaala Malik: addamu alladi taraahu alxaamil xayd wa aksaruhu fi ma baada shahrayn ila sittati ashhur 20 yawma. Mu ne bu fekkee ne jigéen bi dafay gis, dafa ëmb di gis deret, moom loolu indisposé la ko tuddee, maanaam kon deret règle. Mu ne nag li ci ëpp dafay faral di ñëw ci jigéen bi bi nga xamee ne am na 2 weer ba baaxul yegg si 6 weer. Léeg-léeg sax mën na dem ba nga xam ne day am 20 fan deret bi di génn ci moom. Mu ne wa fi sittati ashhur fa aksar 30 yawma. Léeg-léeg bu demee ba weesu 10 fan ki 6 weeram, dana faral la am sax di gis deret lu mat 30 fan. Maanaam ci commencement bi 6 weer yu njëkk yi mën na nekk 20 fan mu gis deret. Juróom-benni, maanaam su fekkee 6 weer yu mujj la, mën na gis lu mat 30 fan, kon weeru Yàlla mu continue gis deret. Mu ne fa in zaada ala dalika fa hiya mustahaada tusalli wa tasum. Mu ne kon bu fekkee ne nag dafay gis deret lu ëpp 20 fan avant muy am 6 mois, wala boog après 6 mois mu gis lu ëpp weer deret, loolu mën nañ ko tuddee léegi deret feebar. Waaye su fekkee ne demeewul noonu rek, kon règle lañ koy mën a wax. Fal mu'tabar. Wa qaala Shafiiya: ma taraahu alxaamil xaydun wa in kaana laa yanqusu an yawmin wa layla wala yazidu an 15 yawman. Imam Shafiiya ñoom nee nañ deret daal bu ko jigéen bi gis, même bu fekkee ne dafa ëmb, règle la, moo xam yées na benn fan, moo xam ëpp na 15 fan. Waaw. Kon mu ne li annahu damun laa yamna'u rida wala yamna'u alhaml. Mu ne loolu mën nañu wax ne nag deret la joo xam ne terewu koo nàmpal, terewu koo tamit mu ëmb. Ndax xaydu, maanaam jigéen gis règle, mu ne moom terewul jigéen ëmb, terewul jigéen nàmpal. Kon jigéen mën na gis règle te fekk terewul mu ngi ëmb.
Kon loolu yooyu yëpp ay gis-gis la ci ñoom borom xam-xam yi ci seen gëstu yi leen Yàlla may. Waaye kon ñu mën a wax ni yii yëpp ay jaarwaay la jigéen bi ci jaar, war ko bàyyi xel ci biir dundam, ndax dafa saxoog moom, dafa takkoog moom, nekk loo xam ne dafa sew tamit, ndax jigéen bi li muy dund mën na nekk li ëpp ci dundam lii rek lay gis, ndax 9 at ku ko am di indisposé te xañ na bala nga caay pare sa 50 at mat wala mu ëpp, kon xam ne li ëpp sa dund yaa ngi koy gis. Te léeg-léeg boo ci jógee da Yàlla da lay dajale li ci ëpp nga yor njaboot ñuy dund lu mel noonu. Kon bunt la boo xam ne war nañ di ko nafar saa yu nekk, di ko bàyyi xel jamono ju ne, di ko xool, di ko jàmbat, di gëstu tamit suñuy njaboot pour lii bunt bi mën a leer, ndax xam ne dafa aju ci suñu jaamu Yàlla, dafa aju ci ni ñu war a mën a toppee Yàlla lu wér ci côté yu nekk. Bu boobaa mu jar a bàyyi xel. Ñu wax ne nag deretu règle ak deretu wasin boo ci mën a gis soo noppee wareef la ci yow nga sangu. Sangu boobu nag xëy na bokkul ci tomb bi, waaye comme ni ngeen ko xamee rek dafay sangu. Sangu farata nag suñ ko waxee mooy sangu bi nga xam ne daf laa war, am na Yàlla bëgg nga defee ko, waaye tamit am noo xam ne noonu la war a matalee ci laab nga ca war, ci ndox ma ngay ut, ndox mu sell ma nga xam ne set na wecc, dara raxu ko, dara yàqu ko, nga jëfandikoo ko ci xobbeeku tàmbalee sa jumbax ba sa bëtu oom. Waaye surtout tamit set bi nga xam ne moom la ñu war a bàyyi xel, te alhamdulilah ñu dund léegi si jamono joo xam ne jigéen mën na jëfandikoo lu baree bare pour setam, nga xam ne waxtu bi deret bi ñëw ci yow, li gën mooy saa yoo demee toilette te fekk yow yaa ngi gis deret, la nga defoon ba deret wàcc si nga changé ko, loolu mooy lu gën, ndax deret fu mu xas a tege rek su fa defee biir lu mu néew néew rek taaful, maanaam yàqu-yàqu mën na am ci deret boobu, te microbe sew na sewaay boo xam ne dafay dellu siwaat ci biiru jigéen bi, loraat ko yeneen loraange. Kon set boobu suñ ko bàyyee xel ci jamono bi ñuy indisposé wala jamono bi nga xamee ne jigéen gis na baax ak bi am na doomam, deret di génn ci moom, mu xam ne kat toilette am nii la ko war a defee ba nga xam ne dana ko jural set, jural ko wér. Waaye bu setee tamit ba xam ne deret ñëwati, gis ngeen ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ko, ba nga xam ne jigéen su gisee baaxam ba war a sangu nag, bu xobbeekoo ba setal suufu jumbaxam, waaye tamit ba raxas kanamam, war na jël loo xam ne coton la wala lu nooy loo xam ne du lor yaramam, mu xeeñe ko ak gëtt boo xam ne amul alcool, jaarale ko fi nga xam ne fa la yoonu deret bi doon aw, ndax loolu yëpp tamit dafa bokkaat ci set. Xëy na loolu suñ ko waxee, même bu fekkee ne sax tey gët parfum yu bari am nañu alcool, tey ci pharmacie mën nañ la digtal loo xam ne boo ko jëfandikoo ci wér ak ci xet mën na dégager lu bare bare loo xam ne jeexital yooyu deret yi mënoon a bàyyi ci sa kanam dina deñ. Te loolu lu ama am solo la, ndax day tax jigéen bi gën a mën a aar boppam, waaye su aaree boppam na ko leer ne aaraale na jëkkëram, waaye bu aaree jëkkëram tamit aar na ëllëg doom joo xam ne Yàlla war na mën a def mu sos ci loolu. Ñu moytu tamit léeg-léeg lu bare bare yoo xam ne dañ koy wax jigéen ñi, baax na rek pour nga def ko ci sa kanam, nga daal di jël ko jëfandikoo ko, mu lay andil ay jaxasoo yu bare bare ci sa dund, te fekk du docteur moo la ko wax, dul rek ay wax la yu nit ñi di doxalante ci seen biir. Maanaam Yàlla dafa bind jigéen mu nekk ku fragile. Fragile bi mu fragile ci côté yu bari la, ci xalaatam, ci jëflanteem, ci jëmmu yaramam. Dox boobu nga xam ne moo nekk ci jigéen léeg-léeg sax dafay feeñ ci cëram boobu ci suuf, nga xam ne ni ko Yàlla bindee lu néew rek mën na koo lor, lu néew rek mën na koo lor. Kon nañuy moytu produit bu ñu wax ci marché bi ne jigéen mën na ko def ci kanamam, moo xam da koy gën a xatal wala daf koy yokk bànneex wala daf koy def nii rek nga gis Nit ñi ittewoo ko, di ko jëfandikoo ci anam boo xam ne benn tegtal ak firnde buñ ci am lu dul ni ñu ko xalaatee ci seen xelu bopp rek. Yooyu di jur ay yàqu-yàqu yoo xam ne mën na dem ba nga xam ne day andi sax ay perturbation ci règle bi, di ko andi ci ëmb yi, di ko andi ci am doom yi, di ko andi sax ba ci jaxasoo bi ngay jaxasoo sa borom kër. Fekk yow xañ na ba nga koy def lu baax nga doon wut, waaye fa nga jaaree moom foofu. Kon ci biir loolu ñu wax ne bu dara desul nag lu jigéen bi set, sangu boobu mu xam ne moom la war a sangu dafa nekk farata ci moom, ndax mënut a sëy sax te sanguwul, mënut a julli te sanguwul, jaamu Yàlla yi ko santoon yëpp mënu cee def dara te sanguwul. Kon sangu boobu nañ ko xam. Sangu nag yomb na ci raxas sa place sobe yi, ci jàpp comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, yaay sa nettali ko, da daan jàpp comme ni mu daan jullee, xëppoo ndox ci sa bopp ba mu tooy xepp, xëppal ndox ci sa yaram, soo ko mënee xaajal si jëmmu yaram bi ñaar, xëpp ndeyjoor bi ba mu tooy nga xëpp càmmoñ bi. Moo tax ñuy wax ne li am solo ci sangu mooy yéene bi ak ndox mu sell moom ngay am. Soo ko amee tey, bu yéene bi sellee ngir Yàlla rek, ngir dindi sobe boobu te Yàllaa la ko sant, sa yaram bi yëpp tooy xepp nag, dara bañ a des. Moo tax émail bi ne sa lu ko tuuti tuuti bu ko xeeb. Lépp loo dégg ni jigéen dolli na ko ci yaramam, bu fekkee ne su sangoo ndox ma du yegg ci suufu loola, boo sangoo amatuloo sangu, lu ko tuuti tuuti, même bu fekkee ne benn point bu ndaw la ci sa yaram. Kon lu doy waar la, lu sew la, lu jar a bàyyi xel. Kon istiaab boobu nga xam ne moom ngay def sa yaram ba yaram bi yëpp matale ak ndox, loolu farata la ci. Moo tax ñu ne boo amee yéene bu sell dem soobu ci géej gi, nga xam ne ndoxam laab na rek, daal di ngay am yéene sangu, am nga sangu, ndax tamit ndox mi nga xam ne matale na sa yaram. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Xëy na dénkuñu woon ci jotaay bi pour ñu yegg si laa, maanaam ni ñuy sangoo, deret yi lañu warloo woon, waaye dañu ne woon rek mënul ñàkk ñu fàttaliwaat ko suñu bopp, fàttali leen ko, ñu jéggalu di baalu àq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
جزاك الله خير الجزاء. أعتقد بأننا استفدنا كثيرا في موضوعها. Yaakaar naa ne li fi soxna Maam Jaara wax, ñun ñëpp jëriñoo nañ ci, ñun ñëpp jëriñoo nañ. Képp koo xam ne amoon na lu la lënt si mbir mi wala si mawduu bi, leeral na ko leer nañ. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla Yàlla barkeel xam-xamam, Yàlla Yàlla may dégg ak topp ci li mu wax. Ñuy ñaan suñu yaay Seyda yi fi toog, képp ku am lu muy yokk ci waxtaan bi, ñu ngi koy xaar.
Yaa Seyda yi.
Aywa, yaa Seyda kan yow yaa war a njëkk a ñëw, yow la ci xaar.
Yaa Seyda ak xale yu ndaw yi bu am na jaaxal ci li mu doon waxtaane ci ñàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi sant mbokk mi doon defal waxtaan bi, dañu fàttali suñu mbiru jigéen. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mag, eggale ndawam ci li neex Yàlla, insha Allah. Dafa mel ne waxtaan bi nga xam ne moom lañ doon déglu muy fàttali bi, xam ngeen ne diine bëri na ay sew-sew, rawatina dundu jullit, rawatina nag jullit bu jigéen. Te comme ni ñu ko xamee, yaay yi ñu ci bari, yaay yi mel ni man, ñu ci bari duñ jàngal seen doom yi li ñu war a def. Te comme li ñu doon waxtaane muy baaxu jigéen, Jigéen mënta tàqali kook moom, ndax moom la ko Yàlla mooñaale, te jaamu Yàllaam dafa tënku ci loolu. Kon dañoo war a xam fan lañuy teg suñu tànk. Kon Yàlla na ko Yàlla fay, waxtaan bi leer na. Dama doon laaj rek ndax yenn saa yi jigéen ñi am yenn càggante, comme da ngay gis ko indisposé, waxtu julli jot, wala bala moo indisposé waxtu julli dugg na, waaye ci waxtu julli bu mu duggee bala ñuy nodd wala ñuy def iqaama, affaire bi dab na ko, ndax waxtu woowu dab ko fekk mi ngi nekkoon ci toxlu muy laab, règle dab ko ci diggante bi, ndax dafay fay waxtu woowu wala déet? Beneen bi, bu fekkee dafa set bala moo sangu fekk waxtu bi dugg na ñu julli, waaye fekk bala moo sangu dafa sanguwul waaye waxtu wi dab na ko, ndax waxtu woowu tamit daf koy fay wala déet? Beneen bi, xam ngeen ñenn góor ñi, nañ ma baal bu fekkee am na góor gu taxaw, ñenn góor ñi moom bokku ci ndax xale la, yenn góor ñi dañoo sàggan, yenn jigéen ñi tamit dañoo nangu. Mbir mi mu doon waxtaane ci borom bi subhanahu wa taala digle na ne jigéen bu gisee baax wala mu nekk am deretu wasin, na ko góor ñi sori. Waaye yenn saa yi, xam nga suñu société du ñëpp a jàng diine. Suñu société yenn saa yi ñu laaj la laaj yoo xam ne doo xam noo koy tontoo sax. Dama doon laaj, du nag damay encouragé ñi nga xam ne mas nañ koo def wala dañ koy def ci njuumte, waaye damay laaj ndax islam préparé na benn kafaara boo xam ne jigéen bi nga xam ne góor forcé na ko wala moom mu neex ko, ñu ànd fekk setul, ban kafaara la mën a def ba tuub ci Yàlla, Yàlla jéggal ko? Ndax yooyu dañu koy laaj. Comme ñun suñuy xam-xam bariwul nag, suñu gisee fi ñu tane incha Allah ñu laaj ko ngir mu dolli ñoo gën ñoo leeral. Salaamaaleykum.
Bu amee ñeneen ñuy laajte, mun nañoo ñëw ñu boole laaj ndax ñu tontoo ko benn yoon rek jeex na.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ngi ñaanal soxna Maam Jaara, Yàlla yokk xam-xamam te barkeel ko. Rotal nga ay ahadis ci sa biir waxtaan yuy firndeel ne jigéen jamono yi nekkee ci mbaax wala mu nekk ci deretu wasin mën naa jonjoo ak borom këram li fekk kiiraay dox na seen diggante. Loolu dafa am ñoo xam ne dañ cee déggee ne bu fekkee ne góor gi am na loo xam ne def na ko ci payam, bu boobaa dana mën a sëye soxnaam si nga xam ne nii mi ngi nekk ci jamonoy baax wala deretu wasin. Ñuy laaj lan nga ñu tontu ci dégg-dégg boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi ñaanal soxna si doon waxtaan, Yàlla guddal fanam, yokk xam-xamam, bàyyi ko suñu kanam muy tey waxtaan bi. Ma amoon ñaari question yu ma ko laaj. Muy ki nga xamante ni dafa bëgg bàyyi safaa bi pour bëggoon su jugee guddi naafila, mën a jug guddi naafila fayaale ko, ndax su fekkente ni bi waxtu bi raw na ko ba julli bi ba fajar jot, est-ce que moom su paree ban heure la war a fay safaa bi nag boobu, wala ndax war na koo fay wala déet? Ñaareel question mooy soxna bi nga xamante ni bi Borom këram di ko soxla, di ko soxla saa su ne, bés bu ne mu koy sàkk pour sëy ak moom, est-ce que soxna boobu war na am droit pour bañ wala déet? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu amee ñeneen ñuy laajte ñu jël.
Salaamaaleykum, maa ngi kontaan ci waxtaan bi. Maa ngi lay laaj ci mbirum, wax nga règle yi ba pare, waaye man maa ngi ñëw ci perte blanche. Am na ñoo xam ne balaa ñoo indisposé dañuy gis perte blanche, comme ni ñuy gisee seen règle rouge ñuy soog a gis. Am na ñoo xam ne tamit dinañ dem ba 15 jours ba fi muy jeexee jàpp 17 jours soog a gis perte blanche. Loolu laa lay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi santaat Seyda Maam Jaara, waxtaan bi leer na. Waaye man tamit am na benn mbokk bu ñëw comme soxna Ndeye Fatou Fall ak soxna si mujjee ñëw, soxna la si xaw ma tur bi. Xam nga jigéen dañ ne bu fekkee ne borom këram sàkk na ko ci guddi gi mu bañ, dafay fanaan ci rëbbu malaaka yi. Léegi istixaada, soxna si dafa xam ne bu fekkee nekk na ci mën nga ànd ak sa borom kër. Te yenn saa yi góor ñi dañoo doy waar doy waar boo xam ne gis nga istixaada moom wala règle bi, da ngay jànkonte ay mettitu biir, da ngay mel ni ku feebar. Yenn saa yi dangay gis ñoo xam ne sax dañuy dem dañuy wàccu di wañaaru affaire yooyu, sa xel di tey wala mu indil la feebar daal. Léegi yow mu ñëw di la sàkku ci jamono jooju nga bañal ko, est-ce que su boobaa da ngay am bàkkaar wala déet? Moom la kii laaj léegi, mais damay fetliwaat laaj bi mu gën a leer. Asalaamaaleykum.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam naa ñu dolli sant mbokk yi fi jël kàddu, ñi dolli ak ñi laaj, ndax léeg-léeg yenn laaj yi tamit ngir leeral la. Ndax boo xoolee ci ñi muy bàyyeekoo nga xam ne du ñàkk xam, waaye bëgg mu gën a leer ci jotaay bi. Suñu mbokk mi nga xam ne moom lañu njëkk a jël laajam, lu aju ci wàllu fay nga xam ne moom lañuy fay julli, te léeg-léeg jigéen ñi mën a indisposé fekk waxtu julli dugg na, fekk julli ko woon, wala mu set fekk waxtu julli jot na te taxul mu sangu, ndax day tàmbali rek ci bu sangoo soo ko julli waxtu ñëw wala du nan la war a def. Maanaam waxtu moom bu jotee nga xam ne muxtaar dugg na, ñu ne lii mooy waxtu bii, comme buñ doon joxe exemple, ñu mën a wax ni yow dangaa xëy nga toogee ba 13 heures wala 13 heures lu teg rek mu néew néew, waxtu muxtaaru tisbaar dugg, xëy na yow julliwuloo ci awal waxtu, waaye yaa ngi doon xaar yenn yoo doon nekk, wala sax nga tàmm julli fii ak jàkka yeneen ñu noddu, fekk waxtu bi moom dugg na ci bi 13 heures tegee tuuti rek, 13h15 wala gën ngaa yàgg, mën nañu wax sax et demi moom julli jot na. Léegi 14 heures ngay waaj di dem di julli jàpp, am na loo gis. Bu boobaa nag julli moom maanaam dootoo ko mën a fee def, ndax loola ngay gis, waaye na la leer ne am nga waxtu woo war a fay, muy waxtu tisbaar mi nga xam ne dalaa fekk ne mënoon na, maanaam jotam jotoon na te fekk ngànt am. Kon loolu soo setee danga koy Ndegam loolu nag ngay fay, rawatina bu la leeree ne set na, maanaam bi nga setee wecci, comme jigéen bi nga xam ne bu muy tëdd maanaam ci guddi gi ba ni mu yeewoo ba bët set amul dara loo xam ne gis na ko. Kon kooku fajaru bis booba lu war la ci moom, waaye yéex naa sangu ba ay midi wala une heure pour mu sangu julli tisbaar, foog na ne fajar bi bokkatul. Déedéet, fajar boobu tamit fajar la bu dugg ci waxtu yi nga xam ne danga ko war a fay. Te yooyu tamit ay sew-sew la, Yàlla ñu Yàlla fayal suñu mbokk soxna day faat ci bàyyi lañu xel, ndax léeg-léeg kon suñ ko dul sóoraale rek bari na ay waxtu julli yu rëcc lu ñu war a fay te duñ ko fay. Muy waxtu bi dugg fekk gis nañ baax, ak waxtu bi nga xam ne jot na te fekk sangooguñu te war nañ ko julli. Kon noonu lañ koy bàyyi xel. Ñaareelu laaj bi, ki nga xam ne borom këram la koy sàkk, mu ngi am ngànt, mu nangu ndax amul luñ koy teg mu war koo def comme kafaara. Dafa mel ni tudd nañ ci biir waxtaan wi luy gën a feeñal ne kii ñëw, ndax léeg-léeg góor mooy faral a baaxoo di sàkku ci soxnaam, ba tax léeg-léeg sax ñu yegg si ni jigéen ji bu la sàkkoo nga bañ, yow malaaka yi maanaam ñu lay rëbbu ba bët set, meru Yàlla ngay fanaan. Kon looloo tax ñu wax ne góor gi ci boppam moom moomu mu gën a am cëru war a gàddu responsabilité su fekkee ne sàkku na soxnaam, ñu ne su fekkee nangu na, maanaam wanewul dara loo xam ne moom wane ne bañ na, day baax, day ànd ak moom ci bokk ak moom bàkkaar boobu nga xam ne sëy naa moom ci ngànt bi mu am, muy indisposé na wala mu ngi deret aussi. Am na xàq foofu pour bañ pour sëy ak moom, ndax waxtu woowu góor gi amul ci sañ-sañ, diine mayu ko ko pour muy sàkku jë soxnaam pour sëy ak moom, bokkul ci waxtu yooyu. Comme ni nga xam ne bu ne bëggoon a sëy ak moom ci ginnaawam day bañ, ndax du xàqam moomu ko. Yéen sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam fu ne jaar leen fa jigéen, ànd leen ak moom, te li ñu doon wax ci aay bi rek, nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annaa shi'tum, waaye mu des mu nekk ci waxtu bi mu indisposé ak nga sëy ak moom ci ginnaawam. Kon yooyu du lu góor yi moom. Kon boo gisee baax, yow da nga am droit bu mag ci bañ rapport boobu am sa digganteeg moom. Sañ-sañ boobu nag léegi mu des sag nangu yow. Fekkee ne nag dangaa nangu, dañuy wax ne dañuy bokk nga ci bàkkaar bi, am nga ci, waaye kafaara bi nag, kafaara boobu moom góor gi nga xam ne moom moo xët charte liñ ko tere woon, moom mooy def kafaara bi. Te loolu kafaara bi, comme ni ñu ko waxee woon sànq, comme ni ñu wax, am na ñu ne da ngay goreel jaam rek war a xarab ci, am ñu ne nisfu dinaar. Wax naa ne sànq ne nisfu dinaar boobu jotuma gëstu ci xiima bi pour wax ne nii lay toll, xëy na suñu borom xam-xam yi fi ne bu ñu ko mënee gën a leeralal mën nañ ci wax. Waaye li nga xam ne moom la ñu wax tamit mooy am na ci ñeneen ñu ne déedéet, du jar kafaara bu muy génne, waaye istigfaar, jéggalu Yàlla. Xam nga jéggalu tamit lu am solo. Léeg-léeg su fekkee nit ki dafa def kafaara te bu subaa mu defaat ko, jàpp ne toujours bu defee mën na def kafaara, loolu sax moo gën a tee yées. Waaye boo gëmee ne def nga njuumte, nga baalu Yàlla, jéggalu ko ci njuumte loolu. Xam nga ne surutu tawba tamit dafa am li nga def dootoo ci dellu. Kon yooyu yëpp bu fekkee daje na condition yooyu réuni ci ñu nangul sa tuub, nga jéggalu ko, loolu Yàlla danga ko fekk muy jéggalaakoon bu mag, nga bañ koo dolleeti. Kon loolu la ñuy wax ci wàllu ànd ak sa borom kër wala mu sàkku la fekk yaa ngi gis baax. Waaw, kii ne tamit dafa dégg, maanaam dañu dégg ci biir wax ji, bu fekkee am na lu dos loo teg ci kaw ndaw si, loolu tekkiwul cëruwaay yi yegg si biir cëru jigéen ji.
Pour gën a leeral comme léegi protect yi nga xam ne day am, nga xam ne kawas yi góor da koy sol, foog ne moom war na man ànd jigéen bi comme nu mu doon àndee moom, déedéet. Ndax yoon boobu nga xam ne fi la deret yi aw waroo ko jege. Maanaam li ñuy wax dañu ne bànneex bi ci jëmm jigéen bi yépp, waaye du ci yoon boobu nga xam ne fi la deret bi aw. Te yoon bi deret bi aw nag tekkiwul ne mooy cër bi ci boppam. Kon bu ñu déggee ne xaar yi bi ñuy wax kiiraay rek, kon jarul may jël mbalaan lal ko. Mbalaan boobu bi ñu koy lal tamit muy morso boobu tekkiwul ne dañ koy lal ba pare cëru ku góor gi dugg ci cëru ku jigéen ki, déedéet. Maanaam loolu dafa nekk ci place bi nga xam ne xëy na moo wër, place bi nga xam ne moo wër fii deret ji di jógee ko, muy pax bi nga xam ne moom la jigéen ji yor. Foofu moom kenn du ko jege, góor gi du ko laal ci benn ci ay cëram, rawatina nag cër bi nga xam ne xañ na moom mooy cëram ak lu mu mën a protéger wu ak lu mu mën a sol. Kon loolu tamit il faut mu leer. Mbokk mi laaj kañ ban jamono lañ mën a fay safaa witr. Dañuy wax ne bu fekkee ne nit ki dafa bàyyi yéexee ko ba bu jógee ci guddi bi julli doo koy def moo gën. Waaye nag boo yaakaaree say nelaw mën na diis ci booy jóg fekk fajar bi dugg, li gën daal mooy booy tëdd nga mujjee ko ci say jëf, mujjee julli safaa witr. Léegi nag soo jógee ci guddi gi man ngay def say nawaafil, moo xam julli la, moo xam jàng alquran la, fekk loola tekki ko. Waaye nag bu ñu xasee moom nodd bi nga xam ne moom moo di fajar, kooku moom safaa witr amatu ko, ndax safaa witr ci guddi la bokk, bokkul ci bëccëg. Te bu boobaa bañ nañ ko ba wax ne julli suba, kon bu boobaa moom safaa witr day daal di dàqu ci waxtu boobu. Kon fu ñu noddee noddu fajar, léeg-léeg nag am na jàkk yoo xam ne dañuy noddu sax une heure de temps balaa ñuy salaatu. Léeg-léeg sax am na ñuy wax première nodd, ba foofu daal safaa witr mën na am, mais fu ñu xasee def nodd boobu li ci des nag moom yeneen naafila la ci bëccëg bi, ndax bés boobu moom daal di dugg. Mbokk mii di laaj boo feebaree mel ni dafay feddali rek ba tey ñu lay sa borom kër di la sàkku, te léeg-léeg danay toll foo xam ne yow da ngay am jafe-jafe trop ci nangul ko. Dama yaakaar ni Yàlla bi ñu bind sax xam na ne ku feebar da ngaa am ngànt ci mu teggi la yenn jaamu Yàlla. Kon na fekk mu dëggu rek, bu mu nekk feebaru naa ko wan ne damaa feebar fekk feebaru, ndax il faut ñuy ragal Yàlla ci lépp, xam li ñu man, xam li ñu àttan. Yaakaar naa ne bu loolu amee rek déggoo boobu ñu kii du am, bañ a nekk maanaam biir kër gi, biir néeg bi, lal bi xat ci ñaar ñu ko séq. Ndax sa borom kër du gëw ma ne ànd ngeen di ànd directement nga xam ne seen ñaari bëy yi day daje rek moo war a mën a nekk bànneex. Loolu mooy li mujj. Kenn ku ne mën nga am bànneex ci sa morom ci ay kàddu, ci yeneen i jëflante ci seen jëmm ji, ba kenn ku nekk soulagé moroomam, te fekk sax rapport boobu du am, maanaam sëy boobu du direct. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la ci ni ñuy dundee ci biir kër gi, ci biir néeg bi, ci kaw lal bi, nga xam ne du ne rek sëy bi mooy soxla sa soxna rek yegg ci kawam wala sa cër dugg ci moom, loolu mooy tax bànneex yegg. Boo xasee feebar nag te Yàlla njëkk xam ne dangaa feebar, loolu yaakaar naa ne soo ci waxtaanee moom góor benn du ko bañ. Su la forcé nag te fekk dangaa feebar, am nga xàq ci bañ ko, am nga xàq ci bañ ko, ndax loolu nag Yàlla tegul kenn loo xam ne mënu ko. Perte blanche, mbokk mi Yàlla ko Yàlla fay, daf ñuy faral di sonal léeg-léeg, di jaxasoo tamit ak kii. Waaye perte blanche moom comme ni ko xamee bokkut ak dara ci règle, bokkut ak dara ci deret. Jigéen du faay bu gisee du lenn lu dul lu mu war a mën a nettoyer ba mu set. Su fekkee lu muy génn la ci moom ba nga xam ne buy julli sax mën na wàcc, day def comme ni muy def ci istixaada bi, muy deretu feebar booba, am lu mu protégé woo, waaw, dem jàpp julli, bu paree bu waxtu ñëwaatee fekk ñëw na, noonu lay def, day dem raxas ba mu set, protégé wu julli. Perte moom du tere kenn jaamu Yàlla,
Du koor, bokkul dara ak day yàq jàpp nag. Moom fu mu génne rek yàqu yàqu na, da ngay jàppiwaat. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ koy leeralal ba baa muy gis deret. Moo tax bokk na ci alaamaat yi wax ne sax set nga, ñu ne nga gis lu weex, te loolu ci xeetu perte la. Jigéen bu wéree mën na am li wane ne set na ci deret bi mu doon gis, mooy mu am perte bu génn ci moom, wala mu nekk jafaatul farji, nga xam ne dara génn, wow na koŋ ba benn liquide nekkul ci. Loolu tamit da koy firndeel. Kon ñu ngi ishaara ne waxtu bi jeex na, ñu ngi leen di jégalu di baalu àq, ndax du woon xam-xam lañ fi toogee woon ak yéen, waaye mu daara sala woon, dañ doon nafaral bokk loo xam ne ñoo koy jàngatoo. Kon li ngeen ñu teewloo di déglu, ñun tamit am na lu bari lu ñu jariñ ci yéen. Ñu ngi leen di baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.